Jërëjëf. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julliwaat sangu-sang yi Seydina Mohamed salaa salaam, ñu ngi leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla mi borom jaam ñi, Yàlla noonu Yàlla bool jéggal.
Amiin.
Di ndokkeel képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, waaye di ndokkeel tamit képp koo xam ne da nga nekk ci jàngu bi, parce que Pentecôte bi yaakaar naa ne ak Tabaski bi ñoo duggandoo. Kon ñu ngi ziar bu baax a baax képp koo xam ni sénégalais nga, waaye tamit di dem ba Tiwaawan muy suñu sang bu tedd bi Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général Koudiane. Leen ko defee ci moom, noonu lañ ko defee suñu baay bu baax ba Serigne Mountakha Bassir, muy kilifa diine, rawatina kilifa aada yi. Tey nag ma dalal koo xam ni kenn dootu ko présenté parce que ci làmb la bokk, le grand manager Assisé, l'homme social Assisé, ki nga xam ne waa arène nationale xam nan mooy kan. Kooku mooy le manager de roi des arènes Modou Lo, waaye manager u Franc Ndiago, waaye manager ki nga xam ne moo war a bëree le 14, mooy kan? Prince, l'adversaire de Lac de Guiers. Sans plus tarder, dama koy bàyyi mu ñëw mbokk internet ñu seetaan. Mais Assisé.
Waaw.
Mais maa ngi lay ziar baax. Sant bi nag, tur bi neex na, mais sant bi moo ko yàq quoi, parce que ma Cissé moom mbéy ko moom.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi lay ziar baax.
Maa ngi lay delloo ziar yàlla, di la baalu àq, di baalu du àq monde entier.
Jërëjëf.
Rawatina waa ahlu lamb bi nga xamante ne si suba ngoon ñooy yendu. Te àq dafa sew.
Macha Allah.
Kon ñu ngi baalu àq ñëpp, ndax des fois mun nga tooñ nit wala nga lor nit te doo ko yëg.
Dëgg la.
Kon Eidul Adha dafay nekk loo xamante ne occasion la. Ñu ciy baaluwante àq bu baax. Kon ñu ngi baalu ñëpp àq.
Macha
Fu ñu mës a vexé rek, ñu ngi lay baalu àq. Ak surtout mbër yi nga xam ne dañoo am yaakaar ci ñun, ba jox ñu seen licence te Yàlla dogalul ñu bëreel leen ci cooberam, ñu ngi leen di baaluwaat àq bi baax a baax a baax a baax a baax a baax. Te xam ne rek ndogalu suñu borom la. Buñ sañoon ñëpp bëree, ndax buñ bëree dañuy am xaalis.
Dëgg la.
Kon bu ñu bëree rek gënaluñu. C'est indépendant de notre volonté. Kon ñu ngi baalu ñëpp àq ci loolu tamit.
Assisé, balaa ñuy avancer ci waxtaan bi, coow li bari na ci diggante Jamaïcain ak Zarko. Te du ma juumul, Assisé mës na signal ki nga xam mooy Zarko. Tey boo ma doon defal jàngat ci diggante Zarko Jamaïcain, Zarko Bébé Diène, coow lu bari la, Assisé, loo may wax?
Donc xam nga combat moom des fois dañ ko taxawal, am ci yaakaar pour tëgg ko mu jàll, nga wuti leneen. Mais des fois suñu borom day ñëwal dogalam. Am na combat yu dëgër bopp. Boobu dafa bokk ci combat yu dëgër bopp. Mi ngi mel ni combat Boy Niang ak Reug Reug bi. Ñaa ay dañ naan ay ati at. Donc nañ jàpp ne combat boobu rek, combat Ama Baldé Modou Lô dëgëroon na bopp torop. Kon miin nañ ko. Mais di ñaan Yàlla rek, Yàlla yu si ndox bu sedd rek ba Bébé Diène génn fi mu nekk.
Amiin.
Yàlla boole leen jàpp bés rek ñu bëri si allahuma salli, promoteur yi am ci lu kawe njortam, ndax métti na ci promoteur bi trop. Ni ñu koy masoo ñun ñëpp. Ku ko xam ku ko xamul, man dem naa ba nga xamante ne du ma ko xool, du ma ko woo. Dama koy message rek di ko masawu, ndax xam naa li muy daj. Xale la, débloqué ay millions, ay dizaines de millions, ay vingtaine de millions, trentaine de millions, jox ko ay nit, am ci yaakaar, wax ak ay sponsor, wax ak say ay panek ñëpp. Yàlla dogalu ko, métti na trop. Chaque fois muy échec di échec, ku ko ku onku rek dalaa dalul. Mais ñun ñi nekk ci laam xam nañ ne métti na trop ci Jamaïcain. Ñu dañoo dem ba am kersam, franchement. Billaahi, dañoo dem ba am kersam. Mais dañu jàpp ne ci combat yi dëgër bopp yi la rek. Mais bésam ci bés yi, Yàlla dina ko sottil daal, def ko lu kawe njortam, ndax loolu la koy ñëpp di ñaanal.
Amiin.
Lépp la ko ñëpp yéene.
Ay jamono doon nga signal ki nga xam ni mooy Zarko. Wër garab nag, ñaar ñuy wër garab boo xam ne wul fa ñu commencé, mën ngaa bañ a xam fa nañ yem. Seen relation, seen collaboration yéen ñaar, fan la yem? Da ngeen a tàqale ko wala?
Zarko, non, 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 amoon nañ mal entendu, parce que ñaar ñiy ànd rek ñooy laxasooy gër. Donc amoon nañ mal entendu parce que ku nekk da ngay défendre say principe. Mais après ma ci profito Jibi Samb di ko ci gërëm ak jabaram, vraiment muy mati, woo na ko, mettre ko en raison, convoqué ñu këram, waxtaan. Bon, ñu trouvé un terrain d'entente, parce que tamit man may nangu ne Zarko, li may wax samay booy ci ñoom Modou Lo, ñoom Zarko, ay Franc laay wax ñoom, du làmb moo ma boole ak ñoom. Dama leen jàppee samay frère. Te mati chaque fois loolu la koy wax, muy jabaru Zarko. Mu naan kii sa manager, taxawaay bi ñu taxaw, waaw. Loolu wër na ñëpp ñi ma àndal seen moom, ba ay frère am ñoom jiili, xam nga ñoom ñëpp xam nañ loolu sama diggante ak moom, te moom en personne xam na ko. Donc après waxtaan nañ, baaloonte ak korité beeg yëpp, retrouvé waxtaan ak Jibi Samb surtout. Donc ñu àndaat rek, parce que du làmb moo ñu boole, ay frère la ñu woon avant. Donc tamit ku nekk da nga am sa principe boo xam ne moom ngay défendre. Man nii laay doxee, nii nga ma fekkee may doxee.
Kon jubóo am na daal, jàmm des na.
Jàmm am na. Non, combat bi maa ko yeggali, maa ko signé waat.
Yaa ko signé.
Maa ko signé.
Mais tàngoon nga ci de, meroon nga ay jamono de.
Waaw, mais Dëgg la, parce que principe la rek.
Gisoon naa la ngay fëgg dënn de.
Man dafa am noo xam ne noonu laay doxee.
Soo ma ci fekkee ñu dem, boo ma ci fekkul tamit nga bàyyi, parce que
Waaye ji bëgg a dugg rox nga ne ko sëñ bi yaa ko signé.
Waaw.
Yaa ma mandaté, maa ko signé.
Loolu mooy principe bi rek, mooy principe bi, parce que man tamit dama bëgg toujours may tënku ci contrat. Soo ma mandaté may signé say contrat, man lu ma signé dama koy assumer. Su jaree ñu tàggoo tamit dañuy tàggoo, mais tàggoo bi tamit day rafet rek ci allahuma salli.
Ci dëgg, ci dëgg daal.
Ci dëgg, waaw.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Assisé, ku ne xam na ni maanaam bokk na ci manager yi nga xam ni macha Allah, car je touche du bois, mooy signal mën naa ni mbër yi gën a mag ci làmb ci. Mais am nga am mbër boo xam ni li naan jaay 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 sa produit yomb na, même gars yi ci tabaski gi sax dal na leen. Xar yi gën a yemme may. Gis nga moo gën a jar xar yi mag yi laa dum yeeg yooyu.
Mais loolu crise la, crise la.
Mais luy problème mu Franc ak amateur yi wala problème Franc ak promoteur yi?
Non, Franc amul problème. Tak man dama jàpp ne tak saana ma jotagul rek. Di ko nuyu de passage, vraiment muy xale bu neex a àndal, xale bu gore, xale bu neex a àndal. Parce que li ma lay wax rek, maa ngi ñoom dañu am benn complicité, parce que daf may woo di ma conseiller, bien vrai que maa ko mag. Wallahi daf may woo di waxtaan ak man ay guddi, te mu nekk lu raar ñuy waxtaan di échanger lu bari, comprendre nga? Soo ko digalee li nga ko digal da koy def. Dama toog di ko waxtaan, mu ne ma: "Grand, man damaa sant Yàlla. Ñi ma doon mbappatal en à part Reug Reug, kan moo fi fay ko 20 millions? Damaa defal Yàlla lu tax mu yóbbu ma foofu, bàyyi leen fi."
Reconnaissance la.
Mu ne maa ngi sama oto, maa ngi sama compte bancaire, maa ngi sama visa, fu ma neex dem, maa ngi sama kër gu pare, yoruma jabar, yoruma doom.
Macha Allah.
Kon lan laay daw bay daanu? Maa ngi am santé di entraîner, gëm sama bopp ne lépp sama loxo lay mujj. Gënoon na fi metti, mais loolu ku la ko wax loo koy waxati? Yow nga war ko dalal, mu lay dalal. Sama compte bancaire am na xaalis. Maa ngi sama kër gu ma tëj R plus, may songu yeneen chantier. Ana ñi ma doon mbappatal, ku ko fi am? Dama leen gën.
Ah, mais ay këram ak i compte banque am daa mel ni fee ñut de, parce que man su ma juumut yeneen i camp ngay dégg ñu naan diw am na kër parcelle, am na ay étage parcelle, diw am na nangam parcelle, diw am na ay compte banque. Dafa mel ni daal maanaam ay bagages ñoom Franc dafa nëbbutu yeneen bagage fee. Luy problème bi?
Non, mais sutura dafa baax. Am na ñoo xam ne noonu leen Yàlla bindee. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen bindee sutura. Am na ñoo xam ne dégg ñu ngi def loolu ak loolu, te yow xam nga ci dara, te déggoo ñu koy wax. Ku nekk ni la Yàlla bindee rek.
Loo bëgg a wax?
Non, li ma bëgg a wax mooy tey Modou Lo da nga ko gis muy manifesté wu ci yi muy def. Te mi ngi def, boo ko déggee nit a ko wax.
Les teneurs font beaucoup de bruit.
Saa waay, man li ma gëm mooy sant Yàlla. So Yàlla bu la defalee lu mu deful kenn, te defaloo ko lu tax tey ay nit tëdd hôpital, ay nit nekk ci morgue bi, ay nit nekk feneen, yow Yàlla may la ngay wër di dox, nit ñi di la safoo, ngay lu muy wax rek fëggul fenn. Franc fëggul benn kër, fëggul benn bureau, fëggul benn kër.
Mais fëggul, mais est-ce que ay agent tamit fëgguñu?
Non.
Parce que Franc du yor.
Franc tollul
Parce que am na ay agent yoo xam ne
Amateur yaa, non, attends, amateur yaa ngi ko bëgg, promoteur yaa ngi ko bëgg. Franc malgré dama lay wax benn wax, malgré combat yi taxaw yëpp ba léegi Franc mi amul combat, Franc rek la ñuy coow. Loolu jaaxalu la. Combat yi taxaw yëpp, yi taxaw yëpp laa la wax, mais ba léegi coowal Franc rek ngay dégg.
Ci amul combat.
Te dafa ma ne woon su ma wàccee France, su ma jógee France ba ñëw, sama coow rek ngay dégg, te coowam rek ngay dégg ba tey.
Kon kay yéen a ngi bàkku. Comme ndax Comme nee na la woon.
Bàkkuwuñu. Non, bàkkuwuñu, parce que loolu suñu borom da ko jagleel. Gis nga, nangu dogal dafa bokk ci jaamu Yàlla. Nangu dogal dafa bokk ci jaamu Yàlla. Ba pare Yàlla lim la may nga koy sante, xam ko, téye ko.
Mais yow, yéen waa Parcelles da ngeen a gëm ni Franc ku ko jël da nga koo ragal, loolu ngeen gëm?
Waaw, mais loolu la suñ mooy, mais ligne droite bi moom ku ci nekk mooy yow ligne droite bi, arène nationale bi mooy borom. Ku bañ a ko loolu moom ay docteur Gilles yëpp wax nañ ko. Gis nga, am na yoo xam ne duñ ci demaa, dañ ko weesu parce que suñu borom daf ñu ko jox, dañ koy xool nañ ko téye mu rafet, mais duñ toog di fëgg dënn tamit de, parce que suñu borom daf ñu ko dogal. Arène nationale bii yàgg naa joxoñ ne moo fiy borom, ku bañ mu daan la bul ko jël. Am nga droit nag làqu wiiri wiiri taf jëngal fat, c'est normal, dañ leen koy nangul, mais ku ko jël mu war la, ku ko jël mu war la fii. Point barre, ligne droite bi la nekk rek.
Yow xaaroon nga combat Balla Gaye ak Franc, xaaroon nga ko réellement?
Non, xaaroon nañ ko parce que man dama jàpp li amateur yi bëgg rek, te Balla tamit di gaynde, défi la war bu jël ko, mais moom mosu ko gëm moom en personne.
Moom Balla?
Franc mosul gëm loolu.
Ndax jàpp na ni Balla day daw.
Non, dafa la wax, gars yi des fois bu ñu bëggee bokk dañuy fëgg kër gu am coow ba bokkaat.
Mais moom gëm na ne moom xalaatu ko jël.
Kon da ngaa gis ni Balla dafa nekkoon ci saako bi.
Non, man Non.
Ba bëgg coow, maanaam bëgg bokkaat ci programme bi moo tax mu tudd Franc.
Waxu Franc la, waaw. Mais man gëm naa ne Balla ni mu nekkee jàmbaar, moom li mu doon wax dafa nekk ci moom. Mais après bañ paree dafa ne moom waxoon naa leen wax jee fi nekk rek.
Mais du ma jël.
Dëkk Franc yomb na waaye bu
Maanaam lakk ñay yomb na waaye wëlbatiku mooy problème.
Mooy wax bi.
Waaw, Balla Gaye ñu ngi ko nuyu de passage. Mas naa toog benn plateau Lutte TV ci biir koor gi.
Yow Franc ba mu bëree ba pare dañ ne du bëri wuñu ak moom. Loolu rek ngay dégg, bëri wuñu ak moom.
Mas naa toog plateau Lutte TV, moom lay nettali ni. Mais keroog Balla Gaye ndeysaan comprendre wul, parce que dama ni Balla Gaye fi mu jaar ci làmb, maanaam moo mën a dolli Franc ci carrière am dara, parce que Franc bëre ba bàyyi bëre te daanul Balla Gaye, loolu tamit rafetul ci carrière am. Mais li gën a rafetal carrière am, li koy gën a naayisal mooy bëre naa, daan naa champion yi, daan naa Balla Gaye, wala bëre naa ak Balla Gaye, loolu dina rafetal carrière Franc. Yéen tamit.
Mais tamit loolu day am, mais defal ndànk, defal ndànk.
Non, as déglu ma rek.
Ku roy malaaka doo fi yàgg. Yow mun nga daan ñi ku la daan daanaat la, gars yi jàpp ko wal ko kañ. Mi ngi mel ni jaar nga fa rek.
Ah, kon yéen jàpp ngeen da ngeen a daan Balla Gaye?
Non, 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 li ñu jàpp mooy ku dul Balla Gaye ku ñëw fii, li ñu mës a wax la ñuy wax. Fii kuñ fi jàpp dañ lay daan. Point barre. Franc kuy takk ngemb Sénégal, il est le meilleur.
Kan mooy sa prochain adversaire?
Ku ma Yàlla booleel rek. Ndax nag Yàlla, Yàllaay dogal lépp rek.
Mais sa diggante sa diggante Gris, Sa diggante Gris bi may dégg, est-ce que loolu tamit?
Li nit ñi bëgg rek, après suñu borom mooy dogal. Non, Franc moom bàyyiwu fi kenn, parce que moo ko indi, moo tax toujours ma naan xale yi dañ leen roy ci Franc. Ay damaa daan kii rek, du ma su ma bëreeg di dama wàcc. Franc musul dox ci logique boobu, daan daan kuñ ko jox mu jël, kuñ ko jox mu jël. Te conseil boobu wallahi Bachirou Babou moom ko joxoon. Moo ma ne sa mbër mi moo mën ñëpp.
Kon yow Kon yow jàpp nga ne mën ngaa daan Gris Bordeaux?
kuñ la jox jëlal, bu rawoo kenn. Sa waay, man li ma la wax, ileeru gumba laa yor. Dama ne képp kuy takk Sénégal lam ngemb, Franc la man. Soo bañee mu daan la, bul ko jël. Point barre. Kon ku ko jëlul rek sama wax ji nga na sama conseil nga dëgg.
Mais Cissé, yow daal, yow fi mu toll nii, man damaa jàpp ni yow da ngaa jàpp ni njaago yi ñoo mën ci réew mi. Jàpp ni njaago yi ñoo mën ci réew mi moo tax nga jël Prince, xale bu ndaw di doog a juddu, di doog a dugg ci làmb, defu ko fi dara. Nga jël ko jox ko Lac de Guiers. Nga teg loolu.
Ma ne bala 14.
Sa combat ak Lac de Guiers. Lu amateur yi di xaar?
En tout cas daal xam naa ne Prince xale la boo xamante ne si xale bu ambitieux, xam lu mu bëgg, tegu ci loxo, teg ci yoon, xam fi mu jëm nag. Kaa ma xamale benn affaire yi de, njaago yi sëkk leen ci de.
Lan leen ci gën?
Non, man du ma wax di waxaat, dégg nga ma, du ma baamtuwaat. Leer laa la wax.
Nan nga nar a aborder sa combat ak Lac de Guiers?
Ni ma nar a aborder sama combat ak Lac de Guiers?
Waaw.
Ñëw won ko ne ko xale laa, dañ maa yónni yàkkamti ma sama bët teguma ko ci yow, danaa la def lu la kenn deful, ni mu ko waxee ci signature bi.
Lac de Guiers daj dëpp gi nga xam ñëpp ko fi baax.
Dinañ ko def lu ko dina fas yéene nañ ko def lu ko kenn deful. Parce que tamit booy Prince tollatul fu muy waxee, dafay jëf ndax dëkk.
Yéen kan ngeen fi daan ko extraordinaire? Damay laaj rek nag, damay laaj, damay samp laaj. Parce que bari ngeen feeg Mor Kankang, bari ngeen feeg Modou Anta bu Thiès, mais kan ngeen fi daan ko extraordinaire koo xam ne tax na woon ngeen jàpp ne woon ngeen mën a.
Mais Modou Anta moo fi daan ñoom sax.
Mais Modou Anta du Lac de Guiers.
Non, loolu yow yaa leen xàmmee, man xàmmeewul.
Damay laaj.
Man maa leen xàmmeewul man.
Est-ce que est-ce que Mor Kankang mooy Lac de Guiers?
Xam nga lu ma ci Ma ne.
Lac de Guiers du ñeexum ñebe de sa waay.
Lac de Guiers daal, li ma lay xamal ne la Prince amul lu muy xalaat ci Lac de Guiers wala lu muy sóor ci Lac de Guiers. Kon noonu daje préparé nañ ko nu ñu ko war a préparé, di ci profité di gërëm Codé Jo, staff technique bi yëpp, waa bàyyi ci xel ak waa Pikine. Combat bi combat Pikine la, combat dëkk la. Prince mbëru dëkk la. Prince mooy mbër moo xamante ni ñëpp ko bëgg, parce que dafa am loo xam ne amateur yee ko bëgg. Gis nga booy ñëw di def différence, di def liñ bëgg, dañ lay bëgg par la force. Franc bu njëkk gars yi dañ ko contrôle de. Man daan naa toog fii Franc di dugg si, gars yi di ko móolu, mais bu dugg si kaa ma xamal rek, am na temps ma daan dégg ñu naan ma jamono yi, am na jamono yu mbéy am na ñoo xam ne dañ daan dagg dagg billet di seetaan si dugg si mbéy gay. Franc rek moo fiy dugg si dugg si boobu ci làmb. Barki alxuraan, man damay impressionné dugg si Franc kese jar na dagg billet dem ñibbi.
Macha Allah.
Dugg si Franc kese jar na dagg billet ñëw.
Mu nekk Mu nekk lu am solo, dugg si Franc jar na dagg billet ñëw.
Mais Prince.
Waaw.
Wallahi lazim.
Ak Lac de Guiers.
Préparé nañ ko préparation ba même bu dul préparation, moom ci boppam en personne moo pare, xam fi mu jëm.
Ca xale la.
Xale la, ñu yónni ko yàkkamti ko.
Waaye sagesse lay bëreel de, borom expérience, borom doole, koo xam ni kenn musu ko tër ci làmb ji, wala buñ ko dee tër dañ naan benn.
Moo tax man dama ko bëgg a tër nag, daf ko lu ko kenn deful, déggoo ma de.
Man de ku dul Eumeu Sène jàpp naa ne jaaxalu ko ci làmb ji.
Baax na.
Moom Lac de Guiers.
Eumeu Sène fu mu dëgg?
Laaj ngeen Ada Fass, xale la de. Te pourtant moo daan ki daan Lac de Guiers.
Waaw.
Waaye teew lu mu dajeeg Lac de Guiers, Lac de Guiers daam na mu def ak moom.
Ada Fass nga wax.
Ndax laaj nga Boy Niang avant ngay jël Lac de Guiers?
Bu baax. Daa am lu nekk ci man te nekkul ci ñoom. Wallahi am na loo xam ne dafa nekk ci man te nekkul ci ñoom, te la 14 la koy gars yi di nangu ci kàttanu Yàlla.
Assisé bi mu perte li nga xam ne mooy couronne roi des arènes ba léegi gisante wuñu. Assisé, nit du namm fu mu xamut.
Dëgg la.
Daa mel ni couronne bi wiital na leen.
Non, couronne bi wéetalu ma parce que ba tey Sa Thiès mi ko jël sama rakk la rek nekk ci làmb. Mais tey Modou Lo dafa gën a am valeur ci combat boobu. Chaque jour dañ koy gën a tagg.
Daa gën a am valeur.
Au nom de Dieu.
Sa Thiès daa gën a am valeur.
Non, déggoo li ma la wax. Sa Thiès dañ koy nangul parce que dafa nangul Modou Lo, roy ci Modou Lo, comprendre nga? Donc bàyyi xel Modou Lo moo ko may lii mu am tey. Parce que Modou Lo daan bëri ñu bëri ñoo ko matul mbër, matul mbër, matul mbër. Ñëw doxee loolu. Sa Thiès nag dafa étudier Modou Lo, jàng ko, xool ko, nangul ko. Moo tax combat bi.
Manager yemoo keroog rek ci signé ay kayit, yemoo keroog rek ci organisation, ci wàllum administration, nu mbër yi di duggee ci stade beeg yooyu. Mais dama dem ba gis Assisé mu def affaire li ko yor commission noire di def, yor ay bitel di ko xëpp Modou Lo, yor ay bitel di ko toog ci làmb, yor ay sunguf ak xorom. Assisé bi ne Modou Lo Sa Thiès war na ci kaw, nga dégg El Hadj Serigne Mbaye le micro central taxaw naan am nan roi des arènes bu bees, Sa Thiès nouveau roi des arènes. Lan nga yëg bis boobu?
Lu ma yëg mooy après tout ay jullit lañ nag, dañ doon wuti rek te dafa am fu ñu ko joxee te xamoon nañ ne bés a ngi ñëw dinañ ko ñàkk, ndax Yàlla rek a sax, leneen saxul.
Guddi googu reer?
Non, reeru ma nag, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla reeru ma de, su ma la waxee dëgg rek. Ay fan sax. Waaw, tuur naa, wéet naa man kese. Tuur xéewal.
Ndeysaan.
Wallaahi am na moom, wax dëgg Yàlla.
Lan sa digganteeg Modou Lo tey, bu ma doon wax ci Modou Lo, ay qualité am, comportement Modou Lo par rapport ak nit ak frère am, par rapport ak nit ak manager am, loo may wax ci Modou Lo?
Loolu laa lay wax, man moom jàppee wu ma manager parce que su ma ñëwee këram.
Ndeysaan.
Tegal dama ma reer parce que dafa ma ne woon naa ñëw 10, après mu ne ma noo bul ñëw 10 ndax Amadou Ba dafay ñëw. Kër gi day bëri nit. Mu yónnee ma oto mu jël si moom, ñu dem fële këram nekk Almadi. Fa laa ko fekk. Mu dugal ma néegu biiram maa ngi moom rek ak Yàlla, te noonu la koy defee depuis combat bu ne dafa ma naan loo gis. Loolu dafa fort. Parce que Alxuraan loo gis, ma delloo ko wax ji ne ko yow wax ma loo gis. Ñu waxtaan ci carrière am. Saafoonte waxtaan. Mu defal ma teraanga ni mu koy defee teraanga.
Ah, ba mu ne loo gis mënu ko wax bàyyil bëri.
Ah.
Ba mu la waxee loo gis mënu ko wax bàyyil bëri.
Non, du ma ko wax bàyyil bëre parce que làmb comme moom li muy wax la rek, nit ki yaay dem ba sentir sa bopp. Parce que bu dee ndam moo ñu ko gën a bëgg, bu dee gàcce moo ñu ko gën a ragal.
Moom Modou.
Waaw.
Borom jom la.
Borom jom la. Te daan na wax ne ma bés mu ko sentiratul kenn du ma wax bàyyil.
Mais kan mooy seen prochain adversaire?
Kan?
Ci Modou Lo tey jii, parce que bi ngeen yoree roi couronne bi da ngeen wut yoon. Du ab lamb ji du Modou Eumeu Sène, du Modou Balla, du Modou Gris, mais dañoo war a jaar beneen yoon, lamb ji ubbeeku. Yéen ngi ci woon ci yéen ngi ci logique boobu ba léegi.
Ci logique boobu la nekkoon, ci logique boobu la nekkoon. Donc Modou ay combat am ba tey ci moom lay des. Ni ko Baye waxee rek, koo xam ne bu ko neexee tëgg boppam.
Waaw.
Bu ko neexee tëgg boppam, suñu borom jagleel na ko ko. Bu ko neexee tëgg boppam. Li Baye wax rek, moom mooy xool ku ko neex mu bëreeg moom. Xale yi jox ko cër, nangul ko ko, naan ko may ñu chance. Valeur dafa am importance ci nit. Loolu yëpp la ko ko may valeur am.
En tant que manager wu Modou Lo, boo déggee Ama Baldé jafe-jafe mu am, mu génn rek def sorti gërëm Modou Lo, ku mel ni Sokh génn gërëm Modou Lo, lan la lay def? Ban yëg-yëg ngay am?
Du ma bett, déggoo li ma la wax. Tey daa ñàkk couronne bi gën a yokk valeur am. Parce que si la nekk, moom la nàmp te moom la doxee, moom la mës a doxee. Moom la mës a doxee.
Ndey ji Seex.
Wallahi bañ joo toogee ba mu pare waxtaan ak moom ba tënk, mu takk ay millions yu bari, barki Cheikhou Tidiane, dugal ko sama saak. Daa pare tàllal loxo yi ne ma ñaanal ma, wallahi alazim, ma ne ko yaay ñaan.
Ndeysaan.
Barke alxuraan, mu tàllal loxo ñaanal ma. Ñu ànd, mu gunge ma ba di tari ay aaya ba ci ascenseur bi. Noonu la def ak man.
Ndeysaan.
Kon defe naa loolu nekkatul làmb, man ak moom lu ñuy dund du làmb.
Ay famille ngeen.
Te mun nañ toog 3 mois duñ déggante.
Yaa ngi Modou Lo.
Waaw, ñu waree déggante rek dinañ gisee, wax lu ñu wax, mu nekk lu fort, mu am lu mu nas denc fu ma teg, ma am fu ma ko teg.
Mais est-ce que am ngeen fu ngeen jëmati fi mu toll nii? Kan ngeen war a bëreel?
Ku ñu làmb booleel rek. Xam nga tey moom foofu la toll, bu toogee tey làmb jeexee daf boo dem na ba ne ma def na sa këyit, damay dem vacances ñu àndaale. Ma ne ko mënu ma dem.
Damaa yori xale.
Damaa yori xale. Loolu sax yokk na ci keroog, doo ma indi sa këyit ma defaraat ma ñu dem. Ma ne ko damaa yori xale. Prince nga war a bëre. Franc ñu ngi ko war a lijjantil ay ñoom Baba Jaxal Anaconda booy yaa ngi fi. Liggéey baag may xaar ma tëdd dem vacances. Su ma demee tamit sama xel du day waaye ma toog. Wallahi li sax wax na ma ko, ma sa passeport rek sa këyit yi damay noppal ko ñu demaale. Ma ne ko mënu ma dem.
Problème Ama Baldé bi nga ko déggee?
Dama sant Yàlla rek te xam ne loolu la ñu xaar ci moom, suñu sag la. Mu doo daan wax ni ma ah Ama laay bëri, ku ñeme, ku bëgg Ama la, ku ñewent Ama la. Bi ñu ko waxee combat dafa ne Ama laay bëreel, dafa mës a ñewent Ama. Mu ne ma Ama dafa war a am lu ñu am.
Da ko yéene daal.
Waaw, dafa yéene Ama.
Ban conseil nga Nga jox Ama en tant que frère, ban conseil nga ko jox Ama par rapport ak li nga xam ne dund na ko fan yi te ñaanawu Yàlla wala yéenewu ko encore ba beneen yoon mu di ko dal?
Ba pare yéene ay rakam. Ama ca da ko topp rek, mais toujours ci lu mu dugg rek xolam la koy Yàlla di fay, ndax nit ku baax la. Nit ku baax la, xolam la koy Yàlla di fay. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, aar ko rek, làq ko fa yàq ko yeggul, parce que moo dafa xam ne produit la, làmb ko soxla. Te Ama li ñoom Modou am rek, Modou gëm na ne ñoom Ama war na am lépp loolu.
As guerre des promoteurs, ku ne xam na ni dégg nga coow li bari na. Waa Parcelle jàmbaar, waa Alburax, waa Alburax, waa jàmbaar, sànnante xeer yi fii, clashante bi, xëccoo ay combat, xëccoo ay mbër. Non, ban analyse nga ci mën a def, ban jàngat?
Non, man moom damay xaw a complexe tuuti man pour ma wax ci, parce que Mansour sama frère la.
Waaw.
Sama rakk la, ñu naa ne sama doom la. Parce que papa moo toog ne ma dénk naa leen Mansour.
Moom père ba.
Waaw, ñu dénk Parcelle. Ñu koy taxaw nag bu baax a baax a baax a baax. Mais tamit Yàlla dafa dogal bàyyi dañu yàgg. Aziz dañ yàgg. Aziz moo ma njëkk defal contrat ne ma kaay nga jéem a voyager. Proposé woon na ma ko. Am yéene ci man. Yàgg ma defal ay teraanga. Respecté ma. Parce que lu loolu rek respecté. Pour te dire, tabaski bi nii dëgër na. Bàyyi moo yëkkati ay millions jox ma. Ma séddale ko samay mbër. Parce que mbër yi tamit dañ lay yaakaar.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Ma loolu yëg la.
Loolu yëg la.
Jàmbat as lan la, ma ne ko sama mbër yi ñoo yorul xaalis, dama leen war a jàppale. Man la yaakaare. Mu ne ma xaalis amu fi, mais suba ñëwal. Ma ñëw, mu ne ma ba tey li ma yaakaar jot ci woo ñoo woo ñu mu doon ñu ko waroon jox xaalis. Mu ne ma suba le lendemain la ma woo, foo nekk ñëwal. Ma ne ko mënu ma ñëw, dama jàpp. Mu ne ma maa ngi yónni nit mu indil la ko. Loolu laa ko saamalee samay mbër. Ñu ma ci mën a jox ma jox leen ñu jàpp ci. Loolu relation la. Kon seen diggante moom bu doon sama sogo day rafet rek. Parce que ñoo bokk ndey, ñoo ko bokk waaye te ñoom ñëpp ay frère lañ. Te ñoo bokk métier bi.
Moom As ak moom ki nga xam ne mooy Baye ak Mansour.
Waaw, vraiment ñoom ñëpp samay am di jàmm lañ. Samay xarit lañ, samay dëkkandoo lañ. Ma am ak ñoom ay relation yu rafet. Donc day complexe wala mu kii trop ma naan la fii laa far wala fee laa war wala kii moo tooñ wala kii tooñul.
Doo ci wax quoi.
Mais daal nañ xam ne ay sénégalais lañ, amateurs yi sénégalais ñoo am ci ñoom yaakaar, ñu leen di tegal lu neex, di leen defal lu ñu bëgg, nañ ci bàyyi xel, bàyyi leen ne ni ñu leen bëgg, ni ñu leen safoo.
Reug Reug Boy Niang dimanche la fii ci arène nationale. En tant que manager, en tant que tamit amateur. Combat boobu loo ma ci wax bu ma doon defal analyse?
Lu ma ci doon def mooy sant Yàlla, sant Yàlla, di sant, di ñaan yaakaar bi ñu am, ndax làmb ji bokkoon na ci làmb yu dëgër bopp yi tamit. Di ñaan Yàlla, Yàlla sottal ko dimanche. Makan coono bi mu ci mës a daj rek, Yàlla bette ko triple bànneex bu toll noonu ak ñàkkaay bi yëpp, ndax moom it vraiment jàmbaar la, jàmbaar la, wallahi mi ngi bay waaram bu baax, muy métti muy xuus. Kon duñ def lu dul ñaanal ko dimanche stade bi taaru, mu doon réussite totale boo xam ne musul tëgg làmb, papam sax musul tëgg làmb bi mel noonu.
Loolu daal lañ koy ñaanal. Que le meilleur gagne nag. Waaw, que le meilleur gagne.
Waruloo ci kenn yow.
Déedéet. Non, non, que le meilleur gagne.
Ah, man dama yaakaar ni tey jii bu Boy Niang amee ndam war naa jàkkaarloog Franc, waaye bu Reug Reug amee ndam tamit war naa jàkk. Est-ce que doo samp sam dënd bis?
Non, ñoom ñëpp ay adversaire. Franc tollatul fu muy samp ndënd.
Pourtant bi nga ko fi mujjee def yàggul.
Waaw, mais xam nga tamit ñi mu war a bëreel bari nañ, mais daanu bi la gars yi di bañ. Te nit nag kenn du ko foos naan ko kaay nga daanu, da nga koy bàyyi rek bu ree liñ naan géwél bu reppee ci xare lu mu ji.
Géer bu repee ci xel ñu ko ji ñu xeeb ko di. Bul ko ci ñëwari rek. Géer bu repee ci xel Lu ko jiñ mu xeeb.
Léegi daal. Léegi daal non, ñun dañuy xare ji.
Ah, mu mel ni que àgg nañ ci cëppaandaw gi. Yaakaar naa ne wax nañ l'essentiel.
Ndeysaan.
Ban message nga bëgg a lancer à travers ci li nekk ci làmb ji, en tant que sage, en tant que koo xam ne tey jii amateur, en tant que koo xam ne manager, en tant que koo xam ne yàgg nga ci làmb te am nga expérience, tey boo doon joxe message, lan ngay wax?
Message bi may joxe daal mooy tey Yàlla moo ñu boole nattoo ñu ñu nekk ci làmb ji. Kon famille lañ. Kon nañ xool nu mu gën a rafetee rek ñu koy doxalee. Di ko ñaan Yàlla ñëpp ñu jéem a doxee noonu. Ndax Yàlla moo bëgg ihsaan, rafetal. Te ñun ñëpp dañuy woote ne ay jullit lañ. Ñun ñëpp dañuy woote ne ay jullit lañ. Rawatina ñun ñëpp di woote ne ay taalibe lañ. Rawatina ay taalibe Cheikh. Kon donc dafa war a rafet. Dafa war a rafet te xam ne àdduna dafa jeex ba pare. Lépp loo fiy def rek après ay nettali lay mujj. Te buñ sañoon de ñu ñuy nettali ñu rafet. Wala suñ doom yi tamit ak suñu sët yi di dégg lu rafet. Moo tax des fois ñoom as dafa ragal, dafa ragal, dafa ragal. Ragal moo ñu jig. Loolu kese la ñaan Yàlla.
Ah, bañ a ñaaw Rek.
Waaw, ragal lu ñaaw rek.
Li des ci saison bi, bu joxoon Franc combat mu sëgg bëri.
Parce que sëy naa mu nga joxoon combat fin du mois mu bëre. Franc amul benn mu ne ma chaque jour ménager maa ngi si li ma war a nekk. Su ngoon gu jot wax laajal ñëpp, boo demee tefes fekk ko fa, bu xëyee entraîné ñëpp, bu paree dem lekk tëdd nelaw.
Non, mais bu joxoon combat mu saison mënu koo bëri moom.
Non, peut-être ci business comme promoteur bi day bëgg a jaay événement. sponsor.
Promotion, Nangam, nangam.
Mais bu dee Franc takk ngemb rek, wallahi fin du mois mën na bëre.
Franc nag léegi daal.
12 juillet bu ñu ko jàppaloon, wallahi bu amoon adversaire dimanche, bu ñu takkee ngemb dimanche, bu paree dimanche mën nañoo bëre.
Franc léegi moom daa mel ni dafa plafonné quoi, parce que gisatul ko muy wàcc ba padi, te pourtant am na fa ay mise yi 25 millions, am na fa ay mise yi 20 millions. Yooyu tamit ku ko kaalawoo tamit wàññiwul dara. La moo tax mënu ñëw bindu ci 20 millions yeeg 25 millions.
Ah, mais xëy na am na foo xamante ne si nag day bàyyi rakam yi ñu mos nag, parce que am na temps yoo xam ne saa yu wàccee lu ñu teg da koy jël.
Foofu ku bañ a daanu doo fa dem de.
Mënoo mënoo mënoo.
Ma ne fee ligne droite la, waaye fii ligne droite la.
Mënoo lekk lépp nag, mënul lekk lépp nag. Yow tamit boo toogee ay at comme ni ko Reug Reug defee, di luñ ci jël nga jël ko, nga dem yàgg xajal Franc, ñu dem nga guddi yoo xam ne luñ fi teg ñu jël ko. Après benn instant da ngay bàyyi keneen xam mënoo jël lépp.
Noonu nga ko gisee.
Noonu laa ko gisee, noonu kese la.
Kàddu gu mujj.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq, di wax ne li nga xamante ne si wax nañ ko fi mu dëng rek, ñu ngi koy baalu, xam ne suñu matadi la, suñu doyadi la. Lépp luñ fi rafet rek suñu borom la, te xamante ne bugguñ vexé kenn, bugguñ tooñ kenn, bugguñu vraiment jóge ci Aïdul Adha di def naka sudul noonu wala di wax naka sudul noonu. Kon ñu ngi baalu ñëpp àq, di wax Sénégal yal na fi jàmm yàgg. Suñu lion yi tamit war a dem ci coupe du monde jongante ji, nañ leen ñaanal tàppe xol yi, ndax buñ nekkee benn rek luñ bëgg dañ koy am. Kon benn.
Yaa ngi tëj, mais bëggoon naa la laaj ci ministère des sports bu bees bi, parce que dégg naa Khady Diène Gaye moom jël nay bagaasam ñibbi Fatick. Waaw, léegi nag indi nañ keneen ku bees, xaw ma nan kuli. Léegi nag ah, coupe du monde lañ jëm.
Waaw.
Ak tamit combat yi ñu jëm.
Waaw.
Am ngeen ministère bu bees. Noo ko dundee ak noo ko jàngate?
Ah, comme li ñuy wax état continuité la. Nañ jàpp loolu rek. Buñ demee tey ba Khady Diène dem, keneen ñëw, def naa continuité la, parce que état la ba tey. Waaw, te état continuité la.
Dara changé wu fi.
Dara waru fi changé. Waaw, ndax am na ñu fi nekkoon avant ñoom, avant Khady Diène ba keneen ñëw. Ñun dañuy rafet njort nañ ne état la, te état continuité la.
Mais lan mooy secret Assise bu ku ko gis Assise dafa baax, que ça soit muy sa présence wala sa absence? Bari na sax ñoo xam dañuy nekk ci biir ancienneté, boo waxee ñu ne Assise moo leen jox añ. Lan mooy secret Assise?
Waaw, ñun nag wax dëgg Yàlla ay ndongo daara lañ. Day jéem a oyof rek, xam nga, oyof rek. Waaw, oyof rek. Doo am nga bokk nit ñi, modeste, jéem a nit nag kenn du parfait. Nga jéem a def sa kem kàttan rek, bañ a fekk sa kenn, di moytu daal, moytu rek. Waaw, loolu daal, di jéem a moytu rek. Loo am nit nga jëm ko bokk ak nit ñi rek. Ku la sollicité des fois moom lu bëri luñ may meree mooy des fois man munu, des fois boo ma waxee sa soxla munu ma la wax déet. Même su ma ko yorul. Des fois bu sottiwul nag damay xaw a daw.
Da ngay rus.
Waaw, damay rus, moo tax damay woo as, dafa naq day jot téléphone, dafa naq day jot téléphone. Ba ciy jéggalu bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Du wax du bon, du soxor.
Macha Allah.
Des fois mbër yi war a bëri tamit mënoo leen jug mu sottiwul rek, damay xaw am kersa lool bari su jël.
Jërëjëf.
Loolu kese la, waaye du yëg sa bopp, du réew, du ay yëg sa bopp wala fuuy, kersa la rek. Amaana suñu borom moo ñu bindee nii daal.
Bañ a yëg nit daal.
Waaw, di gërëm sama soxna bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Ak famille.
Aaw bi la wala ñaareel?
Waaw, daa benn soxna laa yor.
Di nga takk ñaareel?
Ah.
Di nga takk ñaareel?
Incha Allahu rabbi, bëgg naa ko nag.
Ah, as waxal loo xam mu ngi noonu. Assisé la jëloon, sama xarit la.
Yow sama xarit nga te yow laay topp.
Non, man du ma dem de. Boo mu yónnee du ma dem. Assisé nit ku baax, nit ku gore, nit ku sedd, nit ku bari njariñ, nit ku bari yërmande. Yàlla boole ñu mu nekk fii, nekk manager. Wax naa ko léegi, maa manager Modou Lo, roi des arènes, doy na tiital. Maay manager Franc, borom ligne droite bi, ku ko jël doon ko ragal, doy na tiital. Maay manager Indien bi.
Indien bi.
Maay manager ba ci xale yi nga xam te si macha Allah, xale lañ te nekk ay espoir. Bu ñu sañoon danaan Assise moo ñuy manager, parce que nag xaw ma yenn porte bonheur la, xaw ma as tamit dafa yor benn butéel bu muy sotti gars yi. Mais daal macha Allah, nekk nit ku baax, nit ku gore, nit ku tabe. Ñu da ko ñaanal Yàlla jàmm ak sutur ak tawfeex ak taysir, di baal waat ñëpp ak di ndokkeelaat suñu ministre bu bees bi nga xam ne mooy dugg si, muy Coly. Waaye tamit di félicité waat bu baax a baax encore une fois Khady Diène Gaye, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak sutur ak tawfeex ak taysir. Di nuyu waat di TV yi yëpp. Ibrahima la àndaloon ci liggéey bi, Lamine Mbaw retardataire comme d'habitude ñëw na, macha Allah. May santaat bu baax sama directeur programme Lamine Seck, Ibrahima Faye bi suñu PDG, waaye directeur général Macha Allah, Aboubacar Diallo ak toute l'équipe.
Lamine ku baax.
Tendeng mi nga xam moo doon coordonné émission bi, waaye Rahma bi defar miniature bi. Bokk ñu leen jox di daje bu ngeen numéro. Jërë ngeen jëf,